رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahumma salli ala xalilina wa habibina wa mawlana Muhammadin Sayyidil ahlil ard wa ahli sama wa imaamil mursalin wa jamii al anbiya. Ñu ngi leen di ziar bu baax, mbokki jullit yi. Am yéene tey waxtaan ak yéen tuuti rek ci lenn ci njariñal julli fajar. Comme ni ngeen ko xamee, léeg-léeg ñenn ci mbokki taalibe yi di laaj naan julli fajar daf leen a xaw a të. May wax ne dëgg-dëgg rek amaana loolu lay la rek bu ñuy wax, waaye tëwu leen. Ndax man mënuma comprendre nit ki ne dafa am problème mu yeewu fajar di ko julli, te bu amee composition, waxuma la sa yenn examen yi yu bu mu war a def, nelaw sax du ko def, te day yeewu sax avant fajar di julli ba dégg nodd gi far continuer di réviser. Ñenn ñi bu ñu waree voyage yi duñ jaar ci nelaw, waxtu wu vol bi laaj rek moom lañ koy jox. Ñenn ñi heure liggéey fu mu jote ngir bañ ku leen dàq danañ jug dem liggéey. Léegi nag Yàlla sant ñu ñu yeewu jug fajar, ñuy wax ne heure boobu daal nelaw yi daa gën a neex, heure boobu noonu nelaw yi daa metti, heure boobu nelaw yi daa metti. Moo ne ñuy jug di ko julli, yow li nga yëg ci neexaayu nelaw bi, ñoom lu ko raw la ñuy yëg. Waaye ngir jël récompense bi nga xam ne récompense bu rëy boobu yonente boo xam ne waxuñu sax suba, mais ñaari rakkaay fajar rek moo gënal suñu borom àdduna ak li ci biir. Ñooñee dañoo yëg wooteeb suñu borom boobee jug di ko def. Te moo ne dem mbokk yi, suñu borom mi nga xam ne mooy maalikul xaqal mubin xam ne ne li gën a gaaw ci tax jaam bi di raw ci julli fajar la ko def, ndax mooy maye leer yi gën a rëy, leer yi nga xamante ni ñoo gën a jafe, ngëneel yi gën a rëy, waaye texe yi gën a rëy, lépp ci julli fajar lay tàmbalee. Maanaam daal ngëneelu bis bi ci julli fajar lay tàmbalee, toroxal seytaane toroxal ga gën a rëy ci nit ak junne ci julli fajar lay tàmbalee. Kon mbokk yi, nañu góorgóorlu bu baax ci fonkaat julli fajar, ndax ñi nga xam ne seen ngëm dafa néew sax xam nañ ne jaam bi bu amee jafe-jafe, bu jugee julli guddi, bu jugee ñaan suñ borom, Yàlla may ko. Ginnaaw moom moo xam loolee, ñi nga xam ne dañuy saxal di ko julli, ñooñu kon ci aajo gu faju la ñuy dëkk. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, xam ne daal nit ki bu bëggee dara faaw muy def dara, ndax jaayante rek la laaj, te àdduna jaamu Yàlla rek moo ñu fi indi. Wa ma xalaqtul jinni wal insi illa liya'budun. Waxfir zunubi wa zunubal muslimin wal muslimaati ya ghafur ya muhin bi jaahi afdal wara muhammadi xaq shahri ramadan amjadi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.